Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Li nemmeeku fan yi ci làmb, rawatina muy làmb nekk ci en faillite, ñi naan mi ngi deeg deewul, ban message nga ci wax?
Non, lamb deewul.
Amee làmb ju mag am mu am ndog.
Lamb deewul.
Ndog ndog.
Mais d'abord lu may njëkk a def mooy di jaale li xew suñu ginnaaw, di masawu axlu lamb yëpp, di masawu tamit aussi famille ki ñàkk bakkanam. Vraiment nekk na loo xam ne lu tiis la. Waaw, mais nag jaamu pexe meeg Yàlla ak dogalam, di koy ñaanal fu mu jëm, Yàlla xaru ko àjjana. Mais nekk na mbir moo xam ne vraiment tiis na trop quoi.
Ban message ngay wax ci fan li nemmeeku ci dëkk bi, rayante gi barki dem ci ridis, ku ne ci place am ñu fekk ko rey ko, ban message nga ci wax?
Ah, wax naa ko, waxaat ko avant lii di xew. Boo xoolee sama interview yi bëri, noonu laa koy tëjee. Sama interview yëpp loolu laa koy tëjee. Ñaaw na trop, agressé nit, alal boobu waroo ko jox sa yaay sax bu koy lekk, waroo ko jox sa famille bu koy lekk. Te tout le temps ñiy def loolu mooy ñi nga xam ne ay bañkat lañ, ay ñafekat lañ, ay liggéeykat lañu. Yaa ngi agressé nit, xamoo ban soutien de famille la, xamoo ndax yaayam silmaxa la, xamoo nag seen waa kër moom lañ yaakaar, xamoo ndax yaayam màgget la, xamoo tey lan lay jëriñ société bi. Nga faat ko ci loo xam ni xamoo sax lu mu yor, ay 20 000 ak yi kenn xamul. Seen yaay liggéey ñu war tax ngay jur agresseur. Suñu yaay dañoo sonn, loolu liggéeyul ci àdduna bi mënoo ko am. Jàmbaar nit lu mu bëgg, lu mu war a am da ko war a ñàkk. Loolu mooy nekk maanaam ndamam. Mais gaañ nit pour lan? Xaalis boobu naka ko mën lekkee? Nañ wax dëgg, nañ dellu si xel yi bu baax. Sénégal yi daaw fi am, parce que Sénégal dafa am loo xam ne dëkk yi bëri amuñu ko, muy kal di kalante. Jàmm lañ xam, mag ñi baax loolu lañ fi ñaan. Di ñëw ba moment bi nag muy war demee nii, ñi ngi wax autorité yi, di wax président bi surtout, armée beeg ñëpp nañ jug, nañ jug renfort. Niñ def ba corona bi di sécurité nit ñi, nañ ko def pour mën a sécurité nit ñi aussi.
Toujours ñuy yàq deru banlieue bi, mais li ñuy wax de nuru dëgg, ndax nit ku ne ci place am di liggéey, nga fekk ko fa jël bakkanam ba pare mu nekk en état de grossesse, mu mel ni kon li ñuy wax ci banlieue bi donte nekkul dëgg da ko nuru.
Waaw, mais looy wax dafa ñaaw, dafa ñaaw fépp la sax ci àdduna bi, comprends nga? Xëy na tombeel moo ay gaaf, mais ñaaw na. Ma li ma wax pour Sénégal gi yëpp la, nañu arrêté vraiment. Nit ki loolu liggéeyul mënoo ko am, gaañ nit ñi di am mënoo ci tekki, mënoo ci am dara. Nañ bàyyi gaañante bi.
Rek la nekk nit quoi.
Nañ réglé nekk nit ñun duñu ay mala. Tey dañu xam ne yoo ma xëyam am na ki nga def loolu ay waajuram, boo leen xalaat sax da ngay bëgg jooy. Te mi ngi ëmb tamit aussi ba diis, looy wax jëkkëram, seen waa kër na lay naka lay demee ci jigéen sax atul gentleman dëgg sax daawul nangoo laal jigéen. Nañu wax dëgg.
Pourquoi pas peine de mort?
Non, mais dafa war a am, nañu wax dëgg, ku ko def te tey ko, non, yoon dafa dal si kaw, dañ la war a, parce que amuloo société bi njëriñ, te ki ngay rey dafa amul société bi njëriñ. Vraiment ñi ngi tàllal loxo surtout ni ko takk der yi, ministre bi ba ci président bi, na gars yi jug ni ñu def ba corona bi di ko protéger, corona bi na nga def continuer ko di ko protéger askan, parce que gars yi jaaxle nañu.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax.